Bi mu ko sancee daana faral nekk Sénégal, kooku moom daana faral nekk lool, yooyu daal mooy ay dëkk yu wóor, waaw.
Dafa am nag ñu jort ni maanaam Touba Xadama googu gor Baye Serigne Sarr la woon.
Ko xamul ci Baye Serigne Sarr dara. Touba Xadama googu, Cheikh Abdou Lahad tedd ma moo ma ñaanal suuf si ci Abdou Diouf. Abdou Diouf ba noppi yónnee ma ndaw moom maa ngi moom wax ne man naan daje kees. Ma day ma ñëw kees suba teel fekk ko fa la ndekkee. Ma daa ne ma Abdou Diouf ne nag wuyu ko, ma ne ko ah man du ma yor rek Abdou Diouf, mu ne ma demal rek. Keroog ba may dem Modou Ndiaye ca Louga, sama jëwriñ ñëpp xam, moom laa àndal ak yeneen i mag. Ba ma demee mu ne mu soog maa xamal ne may sëñ Abdou moo lay sàkku suuf foofa, laaj ma foo ko bëggee ak na nga ko bëggee, ndax boobu man Saalum laa bëggoon de, waaye sëñ Abdou Lahad ne ma Saalum daa sori te bëgguma nga sori ma. Foofu soofee bay sëñ Sër xam fu ma safara ci àdduna. Masoon na koo ñaan ci jamono Abdou Diouf, waaye Abdou Diouf dafa ci jamono Senghor, waaye Senghor dafa gàntu woon. Yi ak yeneen kilifa, yeneen kilifa yu bari ñaan nañ ko, yooyu boobu nanguwuñ ko, gouvernement bi nanguwu ko. Waaye man nag bi ma ko sëñ Abdou sàkkulee jox nañ ma ko.
Jërëjëf Sarr, yaakaar naa loolu lu leer la. Yaakaar naa fii ñu la fekk tey itam di Touba Lansar, ni nga ko waxee rek, sa sëriñ ba, sa wëllëre wa, sëriñ Abdou Lahad Mbacké, ci ndigalam nga ko sañce woon.
Waaw, ci ndigalam laa ko sañce, ndax dafa am bés mu yónnee suba teel loolu mu suwa sile mi nga dégg li muy wax sax dana ko dégg. Te mu suwa sile ku ne xam ne ko bu sëñ Abdou Lahad suba teel mu wala ma sama kër gu ndaw googu, ma ñëw fekk mu toog ci fauteuil la tudd yaa jollu penk yor ay weer. Ma ñëw mu ñotti sama loxo ba ma fekk ci moom. Man ma xam nga lu ma lay doyee? Ma ne ko waxagoo ma ko de. Man ma yaar laa lay doyee. Ma ne ah, mooy ma yomal xeyam kenn du la seede Sëñ Tuubaa, maa ngi fay seede, maa lay seede kan Sëñ Tuubaa, maa lay seede yomal xeyam ci moom. Ay tubaab yi itam naa la fi seede cër boo xam ne ku ne dana xam ne seet naa la. Cër ba nag mooy fii te maa yow di wax yow. Loolu moom xam ne laa xam ne demagun ci, waaye xam naa sama seede nga fay tege. Ndax loolu waxoon na ko ci bi ay liggéey ay xam ci àggee. Nee na moon wootal wol ñëpp mboolem ko àndoon ci liggéey bi nga ñëw, mu ne leen yomal xeyam maa ko seede fa maamam, maa ko fa seede fa Yàlla ak yonent bi, seede ko fa maamam, seede ko fa baayam. Yéen sama kàddu gi ma yëkkati ko yéen ñëpp, ñëpp di ko dégg.
Sax yaakaar naa ci liggéey Aynu Rahmati bi mu matee di ñetteelu sakk-sakk bi, yaakaar naa mbooloo ma takku woon na bari bari waay boo xamee ni si lay firnde ja, joxe woon nañ ko 10 bërigo ceeb, yaakaar naa 2 kilo nga ci am yow mi jëwriñ.
Maa ci amatu woon 2 kilo. Moom as xam naa ci tuut lay doon ab liibar, waaye man liibar maa ci amoon ba tey lii liibar baa ngi man. Ay métti itam ndox ma nga xam ne sëñ Tuubaa, ba ko sëñ Tuubaa gasloo, ba Cheikh Ibrahima Sarr gas ko, ndox ma ca doon génne, man mii am naa ci ba tey bi dëgg 20 litre ma denc. Boo ko toog bi ñu ko machine génne, ñi nga xam ne moom sëñ Tuubaa dafa xam ne ndox mi duutu jox duutu ndox, ndax ay ndox demoon ba nga xam ne màggal di ko dañuy dugal ci biir, moom mu tibb suuf si joxe ñu ko barkeeloo. Sëñ bi digaloon na ma ne ma naa bëgg ndox mi it nga yóbbu ko ca barab ya, ndax gannaaw sëñ bi dafa wax ne ku ci sang nga taxe, te moo dem ñëw Tuubaa yëpp fekk sëñ Tuubaa taxe rek la ñëw ci Tuubaa. Kon nag ndox mi dañ ko yóbbu ca barab ya, ñu ko sangee nit ñi. Gannaaw bi mu waate ma dama nga bàyyi ko, ne ma na nga koy indi tan ci robinet bi, ci mbarka mi ci buntu ko sëñ Fallu. Maa dem ba di ko tàmbali, mu waat ma ne ma nga bàyyi ko, waaye kon mën nga ko yóbbu ci xab gi ci jumaa ji. Xab gi ci itam ba nga ko moom yóbbu naa ko ci moom ba màgg ci ba ma dugg jumaa ji nag moom xaw a damaa tëy toj jumaa ji bàgg ca moom. Moom ko ñuy wax jàng intervenant bi fi nekkoon moom moo ma ci dimbali ma man fay bu teew ba. Ba ma ko yóbbu itam ba mu yàgg sëñ bi ma waat ne ma yooyu ma doon sant yëpp na nga ko bàyyi, ndax yëg naa ni ñi koy tàngale ataaya koy tàngale café ka sangoo ko ak a togge. Te loolu sëñ Tuubaa ba muy sàkku aynu loolu taxul woon mu ko sàkku, ram mu jaam ñi moo tax mu da ko sàkku, ndax sa fa ñaanoon su borom ne ko maa ngi lay ñaan ci ndoxam Sam-Sam ak Kawsara, su borom may nangul ko. Kon moom ndox na kon doon ndox mi sangoo ko togge ay kii, kon na nga ko bàyyi. Léegi daal ku bëgg a jëriñ ci aynu demal aynu ba ne fa ndox ma na nga fekk ko fa, waaye kenn du ko yóbbati fenn. Daal na ma na nga sakk teew ba nag, ma daal dem na ko ah yow ma daal ñëw rek daal sakk teew bi ba fii nii boo jot ndigal laa di ko sekki rek. Waaye nag loolu nag borom nag loolu la ma waxoon.
Xam naa bokk na ci laaj yi ñu lay mujj laaj, ajuwul ci Baye Serigne sax, sa jëmm ju sell gi la aju. Gis nañu ñaare Laylatul Qadr yàgg nañu faa dem, waaye saa yu ñu demee buñ koy waajal nañ fa gis say ndaw ñu andi lim bu takkoo takkoo takko takku ci ay ganaar. Lan moo waral ganaar yi? Lan moo tax nga fay yóbbu ak lan moo tax nga taamu ay ganaar te andi woo fa ay xar te xam nañ mën nga fa andi loolu lépp?
Loolu moom mën naa laaj. Loolu li ko waral, damaa jóge fi dem ko sëñ Saliou siyaare ko, jóge ko jàll ca fa jaar fa di ko nuyu, ndax soxna naa man barka alhamdulilahi rabbil alamin. Moom ba ma dee nuyoo mu bagal mu dema nekk ni bisum Laylatul Qadr bi ne bés yi nu jublu boobu daa fekk nag mu bëgg ma yaa sant dara na bés yi nu jublu day daa bëgg nga dema ci taxawal, ndax lépp boo xam ne bi dama ko bëgg a liggéeyal sëñ Tuubaa jagleel ko ko, te it ñaan naa ko sëñ Fallu, sëñ Fallu Mbàkke may na ma ko. Bés bi nag bés bu njëkk ba njëkk a def Ñaari ganaar laa am, ñaari ganaar. Te ñaari ganaar yi ba ma ko laata am sonn naa lool, fu nu wër naa ko mënu ma ko am. Ba ma ko amee ba noppi seen togg ko, sëñ Fallu nekk allié. Ba ma noppee itam ma toog ba xaaj guddi amul lu ma yóbbu allié te mënu maa wax fii ba allié, ma jaaxle lool. Waaye ci Mbow ci nekkoon Amadou Mokhtar Mbow boobu mi ngi pêcheur seko la woon booba.
Amadou Mokhtar Mbow.
Xam nga sëñ Tuubaa moo mën a fay pêcheur seko mujj ci ministère loolu boobu fay moom kenn musu ko def. Mu dikk fa wotoom ne moom itam dafay ñëwoon. Kon nag sama oto bi mën naa la yóbbu ale mën nañ la fi nga dem ci sëñ bi siyaare ji ko yóbbu li nga yóbbu. Boo dikkee man ma soog a dem Mbàkke ndax Mbàkke soo mu ne ko waa baax na. Mu daay fab yaari ganaar yi am ko ci super. Ba mu dikkee ale fekk sëñ bi fàttu ndax boo daa guddi lool. Mu sib kenn mu daa dem ci bunt bi rek fëgg fëgg bu méttee méttee méttee. Boo ku ñu wax cheikh bi moo fa nekk sëñ bi mooy bëgg néeg bi. Cheikh bi daal di am xaw a mel ne lu tiit daal ndax fëgg bu métti ba. Ñëw naay kon ana kooku, mu ne ko man ne soxna May. Mu ne ko ah sëñ bi dafa fàttu na bu yàgg. Mu ne ko ah bu fàttee da nga ko wax de. Daal di fëggaat métti ne sëñ bi ci moom daal di woo cheikh bi wax ko ci moom woo ko mu ne ko ana ku ne foofu kuy fëgg foofu ko ana mbaa jàmm la? Mu ne ko soxna May. Mu ne ko soxna May, soxna May ndëgëri ah kon dafa mbaa jàmm la? Ah mu ne ko mooy fëgg de. Mu ne woo ko mu ñëw ne soxna May ne ma la yor sa sama super ëmb ko yor kenn yorul ma ko, moo ko yor sama bopp. Ba agsee ñëw suuf nuyu ko bàgg la parce que itam ci suuf ci wetu laal bi. Man ma lii lu mu doon? Ma ne ko lii de bés ba ma la ñaanoon ne doon ko bëgg jàll sëñ Tuubaa muy bés bi tey booba nag bés ba ñu agsi na. Mu ne ma lu mu doon? Ma ne ko dama ko toggoon. Mu ne ma dama defoon kon andi waaye nag yaari ganaar rek la. Mu ne ma tekki, ma tekki. Mu daal di wàcc suuf laaj chef bi am raxasu ak ndox waaye teg fa kanam ubbi day ko bisimilah ak sin ñoom ñaar ñu nekk fa di liggéeyal sëñ Tuubaa. Loolu la sëñ Tuubaa lañ ciy liggéeyal. Ba ñëw fa mu ne ko ndax xam soxna May da nga toog ba di rey ay baa ak i gëléem ak xar ak nag. Nee na ne ca déwén sa am xar laa am moom laa ci def. Ren jii nag dama bëgg nga jàppale ma ci tax ndax ganaar yooyee yow la ko sëñ Tuubaa fayloo. Man ko soxna May ko lu rëy di man waaye yow ko fayloo de. Man ko xanaa kon ganaar gone bu ma ko defee junni ganaar dana baax. Ma ne waaw dana baax de. Kon ma ne kon nañ ko def noonu. Ganaar gone ma def ko junni ganaar rek gannaaw man la ko sëñ Tuubaa fayloo. Man ne kon nañ ko def noonu. Loolu sëñ Tuubaa jàppandil ma ko loolu tubaarkàlla. Bi nga xamee ne sax soxna si fekk na sëñ bi dëgg demati naa sax ñu naan dootuma ko def, waaye ñoom dañ maa xamul, xamuñu sëñ Tuubaa, xamuñu ki mi koy defal itam. Gumba moom ko naaw yoon gi boobu moom muy palantu boobu bu fekk ko ci bant yow yaa ko ci tonk yow mi kon yow laa ngi gannaaw jàppoo ci tuub ñoddi yow fu mu daal yaa ko fa yóbbu ba jàppul ab mu dal fenn. Ñoom xamuñu sëñ Tuubaa. Ma ne sama rugi de fekk ñu noyyi fa soxna May mi waa kër ñu noyyi soxna May bésam bi mu di ko def lii nga xam ne maa jaayante woon naa ko moom moo tax mu jaayante ko sëñ Tuubaa du ma ko bay mukk. Ndax kon day mel ne àdduna ma tax def te man sëñ Tuubaa ma tax def, sëñ Tuubaa du fi jóg te soxna May sëñ takkandeeru sëñ Tuubaa la, kon sëñ Tuubaa du fi jóg. Waaw loolu de moom moo war a ganaar yi.
Barakallahu fiik, jërëjëf Sarr. Kon yaakaar naa mel na ni ma ko waxee woon rek am nañu tawfiq tey bu baax a baax a baax, ndax jotaay bi ak leeral yi lu ñu yàgg bëgg la, lu ñu yàgg sàkku la, ndax dafay lu am solo. Te li wolof di wax naan munaata xam la ci dégg moom may nuur ba ca ban ba dara dafa daaxoon aju jëf ji waxal boppam ñëpp xam li tax muy jëf ak fan la ko jële woon. Kon kat mel na ne tawfeex ji nga ci amatam li la ko gën a may mooy ndigal li nga ci aman, ndax ndigal lu bàyyi ko sëñ Tuubaa la, soxna Maymunatu Mbàkke bintul Xadim. Te ku ne xam na ni sëñ Tuubaa ne woon na laa tafalu sha'na bi ghayri ismi fal ismi shartun fi qabuli sha'ni. Kon mel na ni am nga ci ndigal ba nga jëfee itam yàlla nangul ñu la ci jëf, te tey seere doomu aadama yëpp xam nañ ko, ndax lu toll noonu ci ay ganaar ku koy joxe te doo bind communiqué, kenn du dégg dara, dañuy jëkk ba yàgg rek nga gis ñu joxe ko njaboot gi sax am na si ñoo xam si boo ko yóbbu duñ ko yëg. Kon loolu ci yàlla rek a tax ngay jëf.
Wax nga lu baax, waaye nag communauté yi ak yeneen ci ndax yàlla du ko njégal. Yàlla moom moo jégal waaye des ko jégal. Yàlla des ko na xoolal, des ko na déggal, lépp da ko teewe. Moo tax lépp looy def ci jëf ngir yàlla loolu nay dëgg ci yow rek. Kenn noonu yàlla xoolal mbaa déggal yàlla nangam am na, déedéet. Yàlla mooy xamal boppam, yàlla kenn du ko xamal.
Barakallah bi kon gën ngeen a soññi, gën ñu aw wan yoon wetem. Kon nag mbokk yi, lii yaakaar naa mooy jotaay bi nga xamee ni si moom la ñu leen digal ngir seq ko ak Serigne Bassirou Sarr, jaamu Serigne Touba, moom Cheikh Serigne Sarr, ngir bisu Baye Serigne Sarr bi nga xamee ni si mooy dëgmal si. Ñuy ñaan yàlla ginnaaw boo ñu ko ñaanee mu yokk leeri Cheikh Serigne Sarr te bar saxol Muhammad gëm nekk, mu sàmm Serigne Bassirou Sarr mii ni ñu ko waxee woon ci ginnaaw Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké.
Ci ay doom yu jigéen kañ wax soxna Bintu Sarr, soxna Fatou Touré jur ko, doom surtout Sëñ Abdou Karim Touré. Moom dafa ñëw ñaan man dafa bëgg a def fii sama penc nii ma sëñ Cheikh Abdourahmane mu tedd ma jox, ndax xanaa dafa dem naa la sedd ci Touba cër boo xam ne ku ne dama xam ne sedd naa la, te ku dikk fii Touba xaddama Touba la Sarr xam ne sëñ Abdourahmane sedd na ma mais moom moo tax mu ko fay defee.
Ba ma ko tàggoo dama ko ne picc yëpp nga loolu bu ko def def ko.